Kolda yes ki na de, tàcc leen borom Kolda waay. Ah, xaaral ma dalal la, xaaral ma dalal la. Dama leen di laaj benn affaire, benn dëkk boo xam ne, maanaam li ñuy wax ne benn affaire boo xam ne uude bi daf koy utiliser, uude bi da koy utiliser pour liggéey, ak loo produit boo xam ne oustaz bi da koy utiliser pour liggéey, boo ko boolee mu jox la benn dëkk. Dëkk boobu ban la? Muy Kolda ak Asa borom Kolda.
Merci, merci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vraiment man lu may wax, vraiment lii ku mu doyul dara du la doy, parce que lii dafa neex. Sama fees, sama xol moo fees, moo tax ma ne kii jigéen ñi rek laa gis ñuy wax. Ñun tamit il faut ñu jox ñu parole, ñu góor yi ñu wax, parce que lii ku teral sa doom, Yàlla dafa ne ku teral jigéen ak xale ma teral la. Yàlla dalay teral, dalay yëkkati, incha Allahu rabbi, parce que xale kenn du ko fooye, jigéen kenn du ko fooye. Kon yow li nga topp topp jigéen, topp xale, kanam rek ngay dem. Man vraiment lii ki mu neexul yow dara du la neex. Lii dafa neex, nga toog nga gis nit jël alalam di teral sa doom, neex na ma trop, neex na. Xam naa képp ku fi doo xam ne yaa ngi toog fii, vraiment sama xol moo fees. Bëgguma wax sax, mais maanaam il faut ñu génne bànneex bu nekk ci biir, boobaa ñu am satisfaction. Vraiment lii neex na, lii neex na trop. Def nga ko, Yàlla na may nga defaat ay 100 ans ci kanam, ñu fekkaat ay suñu sët di ko nettali. Macha Allah, vraiment rafet na. Yàlla ñu Yàlla may ndam au soir du 23 janvier 2022, incha Allah rabbi. Yàlla dina ko def, Yàlla ñu Yàlla defal. Merci, merci encore monsieur Diallo, merci président, vraiment kontaan naa trop ci lépp ADN. Merci, merci.
Merci mon frère Baldé. Waaw.
Kii moom sama yaay la Fatou, waaw waaw. Loolu du doy waay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, kontaan daal la ñuy wax, kontaan nañ bu baax. Maa ngi fi doog a ñëw tey, mais kontaan naa bu baax. Lenn rek la ñuy def mooy ñaanal la xéwal yi yokku ba nga gën di mën di bégal xale yi ba ñëpp xaj ci barke yonent bi. Loolu rek lañ lay ñaanal. Merci beaucoup, kontaan naa lool.
Merci madame, merci beaucoup. Waaw, nous donnons la parole à Mbëgge Wade, machallah, la grande dame, la grande battante, Mbëgge Wade. Machallah, dame de fer.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu président Ben Cheikh Diallo Boudel. Moom amuñu fayam. Bu ñuy wax ci moom fii ba suba fi la ñuy fanaan, parce que dafa nekk ak ñun, mu créé association, ñu nekk ci, ñuy ay jigéen, mu ànd ci ak ñun, di ñu jàppale, di ñu tette, seetaanuñ ci dara, di woote Arbre de Noël lu teral suñuy doom. Tam nga jaboot ku teral doomam rek teral nga ko, te macha Allah noonu lay doxalee ak ñun. Di nuyu bu baax suñu vice présidente bi, madame Thiam Siré Badiane. Di nuyu aussi sama groupe bi ma àndal ci suba, ñu ànd nekk ci organisation bi. 9h lañ fi ñëw ba heure bi ñu ngi fi jàppale ma ci organisation, vraiment lépp jaar yoon. Soxna si yow ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, vraiment ñu rafetlu sa teewaay fii ci kii bi, Arbre de Noël bi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di nuyu aussi waa Grand Yoff, quartier Misra, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, kontaan naa ci yéen.
Waaw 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 waaw, tubaarkàlla tubaarkàlla, macha Allah, waaw di
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu ak di leen baalu ak, di remercier suñu président Boudal Diallo mi nga xam ne moom bàyyiwul fen, mu ngi ba Ngor. Man Ngor laa jóge ñëw fii, nekkuma Grand Yoff, mais Ngor laa jóge. Mu ñëw fa def fa teraanga ju rëy rëy rëy, ndax li muy defal ñii suñu doom yi teraanga la bu rëy. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér ak wérle, loo mun ren bu déwénee mu yokk yokk ba yëkk sa kaw sa kanam rek.
Merci beaucoup madame Gisali Samb. Diédhiou mooy wax ci turu xale yi, Ismaïla Junior Diédhiou.
Junior, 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 ñëw na Junior.
Lettre de remerciement. Noël. Noël est la plus belle des fêtes de l'année. Cette belle fête vient amplifier nos sentiments d'amour et d'amitié. Ce beau cadeau de Noël que tu nous as offert a comblé de Bonheur, offrir le cœur est la plus belle façon de dire je t'aime à quelqu'un. Monsieur Tonton Bencheikh Diallo, nous vous remercions grandement, nous vous remercions respectueusement, nous vous remercions avec la plus grande des reconnaissances. Qu'il soit joyeuse fête à vous, Tonton Bencheikh Diallo, et meilleurs vœux de bonne année. Merci.
Il a parlé au nom de tous les enfants. Merci Junior.